Leen waa Mame Ndiaye Savon, partagé leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Xaw ma de, xaw ma man, xaw ma man lu mënti xew, xaw ma lu mënti xew en tout cas, mais xam naa ne lii raam nii ci ñag bi la jëm, parce que président bu dang bi dafa yëg succès. Nit ñi dañuy ràngati waate de, dañ lay jey ba nga yëg ci kaw. Les problèmes civils, c'est comme ça. Un bon entendeur salue. Je vais faire mon discours. Parce que là que je vois maintenant là, ça, c'est dinguerie. J'aime pas, j'ai pas aimé. Parce que yi ma gis dafa bari de, gis naa ay bal. Ah, Yàlla baax na, Sénégal daal Yàlla na fi Yàlla def jàmm. En tout cas waxuma ci leneen, ci réew mi laa dëkk. Lan moo tax may wax ci leneen? Lan moo tax may wax ci leneen? Man ñaari passeport laa yor. Ok, man Sénégal amaana mën naa faa sax bañ a amati soxla ci àdduna. Yaay dina bàyyi dina, damay mel ni Fatou TV Gambien ba leen Yaxya Jàmbaay intidé Gambie, ñu toog ubbi seen rajo di wax luy Sénégal. Man Sénégal ndey deena bàyyi deena dem fa lan la ma apporter? Yeneen dëkk yaa ngi fi. C'est quoi le mal? Dëkk boo xam ne kenn du wax sa maanoom. Man ragaluma. Bu ngeen ma accepté wul, allemand yi accepté ma, c'est tout. Waaye dëgg moom dama koy wax, li may ressentir dama koy wax. Yéen li ngeen xalaat loolu yéen la intéressé, mais man li may xalaat nii man dama koy génn di ko wax. Bu leen foog ne yéen li ngeen xalaat looloo baax ba ñëpp ci loolu lañ war a appuyer. Fii ku nekk danga am sa maanoom. Waaw, fii ku nekk dangay wax li nga sentir. Ah kay, liberté d'expression la, mais du ngeen toog xalaat foog na yéen li ngeen xalaat looloo gën. Kuy wax ngeen foog balaa maa bëgg a dee ñu joxe ay idée de balle. Bàyyi leen nit ñi di xalaatal seen bopp. Waaw, réew mi ku nekk, même caga ji sax dañoo war a joxe seen avis. Caga ji war nañ leen a tàllal micro ñu wax ci nguur gi, parce que ci société bi lañ bokk. Pourquoi pas tux ma tukkatu yàmbaay? Mais ñun caga ji considéré wuñ li tegoo leen ñu fenn, te bu ñuy wax ngeen ne waruñoo wax. Mandikat sax billaahi, bu ngeen laajee mandikat yi seen avis ñu wax leen ay bal. Réew mi ñëpp fi am wàll, muy mandikat, caga, quinze man, ñëpp. Sénégal rek laa gis ñuy beddi nit ñi, di am ku war a wax ak ku warta wax. Réew mi ñëpp a ko bokk, ku nekk ah mën nga wax sa avis. Ah kay, on est en 2025. Clochard yi ci mbedd yi sax da ngeen leen war a tàllal micro di leen laaj lan ngeen xalaat ci réew mi, est-ce que yéen a ngi ciy gis seen bopp? Te ah waaw, mu ngi noonu. Ah, mu ngi noonu. Bàyyi leen nit ñi, liberté d'expression, bàyyi leen nit ñi di wax. Mais ku wax ngeen xoqatal ko, ku wax ngeen tiital ko. Man damaa keer ndayu loolu. Ah, damaa jommi di yooyu noonu. Sénégal la am de, loolu amul fii Europe. Fii Europe da ngay gis nit ñi yor seen tableau nekk ci mbedd yi di marche buñ gisee loo xam ne arrangé wu leen. Te da ngay gis benn alam daa boo xam ne ci mbedd mi la nekk, ñu jox ko micro mu wax li nga xam ne neexu ko ci réew mi. Ah non non, réew mi Sénégal, xam nga lu tax mu metti? Amoo droit dëggu, dangay naaféq pour nga mën a bokk ci réew mi. Il faut nga naaféq pour nga mën a bokk ci réew mi. Yow boo nàqul, yow boo nekkul naaféq di laal fii di laal fële di wax di raay raayal wax bi, ci ay saaga ndey ngay mujj. Te man faalewu ma man ku ma saaga, man damaa faale man ku ma saaga. Man nit duma saagaati ci àdduna fii lu ma nit saagaati. Mais bàyyi leen nit ñi ñuy wax li ñu sentir ci seen biir xol. Ci réew mi lañu bokk. Dee leen jël idée ñëpp, jël leen idée caga ji, idée gainsman bi, idée tuxkatu yàmbaa bi ak intellectuel au niveau bi ak ñi nekk université, ngeen dajale yépp ngeen xool. Pourtant des fois nga gis ku màndi di wax ay bal, di wax loo xam ne kenn du ko dindi. Des fois nga gis caga boo xam ne bu tàppee ay poojam ba wax nga xam ne kii lim wax dëgg la.
Waaye yéen da ngeen di bedd caga ji, bedd tuxkatu yàmbaa bi, bedd sàcc yi, dëkk boo xam ne da ngeen a bedd ñëpp, ku wax ngeen ne caga la, ki bokkul ci réew mi. Ñun tam ci réew mi lañ bokk. Luy problème bi? Ah, dam boo waxee ñu naan la caga bu pett bi, yow waroo wax ci réew mi. Lu tax ñu juddoo fa, yaroo fa, màggee fa, duñu wax, bokkuñu ci réew mi? Ah, fu tànke? Ah, lan moo tax boo yorul xaalis yow waroo wax kenn dégg la? Lu tax boo nekkul intellectuel, yor ay dossier, doo wax kenn dégg la? Ah, dangay gis kuy wax ñu naan la yow waroo wax, yow bu ñëpp di wax dangaa war a noppi. Lan moo tax ñuy noppi? Ah, waa baax na. Lii ma gis nii de, buy raam ci ñag bi la jëm, te bu fa demee Rox nag visionnaire la, damay gis ci partout. Déjà man dama bëgg a comprendre waa Pastef yi, est-ce que du ngeen dajaloo waat? Man moom politique ma de. Man kenn laa bëgg, muy Ousmane Sonko. Yàllaa def ma bëggal ko sama bopp, mais man politique ma, je suis apolitique. Mais waa Pastef yi, est-ce que du ngeen dajaloo waat ci seen biir? Parce que nii day tax seen noon yi ree leen de. Parce que gis naa benn genre tasaaroo boo xamante ne bu kii waxee fii, kii jaar fee wax fële, kii fi mu toll. Waa Macky Sall yi ñu ngi leen di reetaan de. Est-ce que du ngeen dajaloo waat ci seen biir, ngeen xoolaat beneen, ngeen trouver terrain d'entente? Ah, yéen a ngi may seen noon yi nag lu ñu ree. Ah, ngeen baal ma, mais yéen a ngi may seen noon yi dëgg de, te yéen leen di mayaat doole. Est-ce que du ngeen jéem a mànkoo? Mais ni ngeen def nii di weerante, tasaaro, bu kii waxee jaar fii, kii wax fee, te yéen ñëpp yéen a bokkoo woon ànd di am loo leen doon xeex. Ah, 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 damaa wax dëgg rek di waa Macky Sall yi dinañ leen reetaan de. Temps yi yéen a ngi may seen noon yi lu ñu reetaan de. Papaan, ah, waa baax na. Papa naa moo gën moom, xaw ma ban dëmm moom moo disponible mu lekkal ñu ko. Kooku moom bis bis bu ngeen di am ay problème, yéen waa Pastef, moom moo leen di jaxase parce que dafa bipolaire. Papa naa moo gën, tuxkatu maroon su la, li muy wax xamu ko, maîtriser wu ko. Yéen ñi koy déglu da ngeen di perdre seen temps. Ak keneen ki dof bi, Karim Gun xàkk, kooku dafa amee dépression, fuite de mémoire. Papa naa moo gën mii ngeen di déglu mu leen di jaxase rek di wax ay nonsense. Est-ce que tam du ngeen ko jël ngeen jox ko benn vampire mu lekkal leen ko, ngeen am jàmm? Ah, il doit attaquer Youssou Ndour. Kan moo pertinente? Kooku de man mi toog sax man maa ko gën a pertinente. Moo gën de billaay boppam boobu nga xam ne mën nga cee teg bu ba toog di añ. Waxul ay balde day nappe. Kaay ma wax leen, Papa naa moo gën.
Dafa amagul place rek ci nguur gi moo tax muy wax ni, mais buñ ko woon ba mu ñëw jox ko benn place, billaahi dootoo leen ko déggati mu wax. Mu perte noonu ci paa bu xomaat. Amul plaisir, amul dara, amul fit de, manipulateur la. Leelam bu sori àndut ak kenn. Yéen toog leen xaar léegi mu saaga ndeyu Sonko. Billaahi kooku toog leen ngeen seetaan. Kooku day teg menace, kooku da leen di menacer, maanaam comme genre chantage ci la leen jàpp nii. Kooku tojul fenn, xawma lu tax na ngeen ragal ko. Damay ñëw lekk avance am tuuti, xam nga am naa lu ma ko sàjjaloon, mais dinaa ñëwaat ci moom. Dafa mel ni ku téye dara di chantage di dof doflu. Papa naa moo gën caga ji ngeen koy booleel ñu ci tojal ko. Dinaa woo sama aleya waa Cité Mixta, woo aleya Almadi bi. Caga ji rek ñoom ñu xoola, caga ji rek ñoom ñoo ko mën a cottal pour ngeen am jàmm. Damay ut renfort, woo caga ju ràmbal ñu tëggal ko live bu mel ni jàmm ndax mu may nit ñi jàmm. Lan la xam fii? Mënu fee xam dara lu fi nit ñi xamul, xamul dara parce que fii dara amu fi. Fii kenn reyu fi nit, fii kenn defu fi dara. Fii ay jeunes yu dajaloo lañ xeex jël réew mi. À part ça fii dara amu fi. Mais lan la? Fii dara xew fi. Bàyyi leen yooyu di may nit ki doole naan am na ci lum toog ak am na lu xew. Fii dara xew fi. Waa coon tëggul waale wayul Yuusu demul Bercy, xamu fi dara nag. Billaahi wallaahi day nappe, barki sëñ Fàllu Mbàkke day nappe. Ndax fii nag dara xew fi, kenn reyu fi nit. Ay jeunes yu génn ci biti la doon xeex pour jël nguur gi, c'est tout. Mais lan la fii nii? Ban secret fi xew? Dara xewut. Day nappe rek mel ni dafa am ci lum toog. Yéen xanaa xamoo leen anciens yi ñoom ñoo leen gën a doon bandi. Foofu da ngay jékki saay gis sa benn avocat ñu jékki saay rey ko. Nda ila fii nii dara xewul de. Day nappe mel ni dafa am ci lu mu toog. Moo kii di nappe, kii di yuuxu, kii nga xam ne buy wax sax doo xam li muy wax. Kii noppil, man maa leen koy lijjantil. Jaay leen ma guerre bi. Papa naa Canada ngay def ak sa leel bu sori. Mayal ndeyu nit ñi jàmm, nit ñi sonn nañ, may ñu jàmm. Waaw, kenn ku xëy ngu toog nga rek, kenn ku xëy ku toog nga rek, laal say marons, laal sa jag, dañal sa bopp tàng nga siif. Fii amoo benn xam-xam. Boo amoon xam-xam doo génn Sénégal di dem ay Canada di dem di liggéey. Boo amoon xam-xam da ngay toog. Manipulateur nga rek bu toog, toogoo ci dara, toogoo ci benn bal. Arrêté nit ñi ngay chantage te nga may nit ñi jàmm. Ba réew mi ngay jaxase bëgg koo taal. Dinaa ñëw nag ci yow, soxor musóor dina ñëw ci yow. En France te nekk léegi. Waa baax na, dinaa ñëw ci moom. Kii man xawma lu tax ngeen ragal ko. Kii di mel ni Kocc Barma, leelam bu sori. Doo simmi kap bi ñu xool. Yow fatt nga nit ñi waay, doo may nit ñi jàmm. Nga mel ni ku toog ci dara, toogoo ci dara. Fii kenn ragalu la fi. Xanaa maa bëgg dee muy yuuxu, ngeen koy may fit di ko may doole. Kii du dara. Bis bu ma focusé ci yow nag dinga may ndeyu nit ñi jàmm. Nit ñu sonn nañ. Sa benn discours deux bal boobu divisé pour mieux régner ngay def. Dangay wax say bal ba pare boo wiññeekoo naan baal leen ma àq, loo def yaa ko tey. Jay naa maa ngi lay nuyu. Dangay def li ngay def ba pare boo wiññeekoo naan waxewu ma ko woon nii. Li ngay baalu àq mu ngi doog, mu ngi bëgg a bari. Yow jaroo jox confiance. Yow ñi la jox confiance jaruñu laa jox confiance parce que da nga bipolaire. Da nga bipolaire. Fu mënti nekk loolu je m'en bats les couilles. Man bëgguma jàmm, man dama faale loolu. Maa ko gën a xotteeku 107 yoon te heure bu ma ko bis ma ko commencé rëkkal soskat la rek, ku toog la rek di sos.
Ba pare modde na ay xeetu semisam ñaaw na, ay kabam ñaaw na, gisuma lu jag ci moom. Xel ndeyu nit ñi jàmm. Sama pause jeex na, waaye bàyyi ba ma wàcc. Ma wàccee ba ñëw ci yow di nga xam ne lépp dëgg la. Mais tu nous emmerdes, wesh. Tu nous emmerdes, on est très fatigué de toi. Ah, nga yuuxu nii rek suñu nopp yi nii, c'est quoi? Lan la? Ah ah, lakk na nit ñi muy mel ni kocc barma leel bu ñaaw bi. Xeetu chemise am rek, chemise bi da koy boutonné ba ci kaw nii, fii la koy boutonné, da koy.